Ci bis bu tedd bi di bisub laylatul xadri bi nga xam ne laylatul xadri xayru min alfi sahr, sëriñ Cheikh sama sëriñ sama wasila boole woon ma ci njabootam daan ko woote, ma koy ànd ak moom, mu joxoon ma ci cër bu rëy ci bis bi, ma xamit fonk gi mu ko fonkoon ak ni mu ko daan dundale. Bi ma wonee ginnaaw nag làqu ci samay bët, ma continuer di ko dundal. Tey jii nag yemook ñu koy ñaanal tamit, ndax 9 fan ci koor gi la génnoon àddina heure bii daaw, ñu ñaanal ko ci bisub laylatul xadari. Kon laylatul xadari yëfam la, ñu ciy feddali rek suñu kóllëre ak moom. Bu bis bi ñëwee ñu koy def nam ko daan defee, di ci def ay bernde, di ci jàng alquran, di ci jàng xasida. Am na ay kaamil yu ñu fi wàcce, yàlla na ko fekk fa mu tëdd ak baayam bu baax ba Serigne Moustapha Massamba. Suñu borom dajale nag Cheikh Massamba teg leen ci loxo Serigne Touba, Serigne Touba teg leen ci loxo Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu jébbal leen yàlla suñu borom, mu xaral leen dëkkaale ak ñoom. Ñuy sant bu baax, di gërëm bu baax ñi nga xam ne participé nañ ci bis bi yëpp, dooleel ma ci, muy soxna Aïda Saliou mu Seex Béthio, soxna Absa Giro sama soxna nga xam ne sama mag a ko yor, ma cërale sama mag ci bis bi mu taxaw ci, jox ma ci matériel boo xam ne ak lim ci def daanaka mat na 100 millions. Waaw, Daaru Karim laa ko doon defee ak moom, waaye xam nga rek yoonu murit soo fi bàyyi ko ki topp ci sa xalifa mooy toog. Serigne Cheikh it ab xalifa ma nga fa, muy Serigne Modou sama doom ju baax, maa ngi koy sant di ko gërëm, réeroowu ma ceeg moom benn yoon. Waaw, ma xam ne rek comme soxna may sama doom am na kër Daaru Karim, waaye pour lu gën a yaatu rek ak samay gan moo tax ma def ko fii. Comme dama am yu may sémbu Daaru Karim te sotteegut, ma bëgg bu sottee rek incha allah ma di ko defee foofu, ndax man awma lu dul sëñ bi tam ña ngi ko denc ci pencum Daaru Karim. Kon Daaru Karim mooy suñu cër, Daaru Karim moom la ñu am, li ñu fay mébét ak di ko fa naal heure bu paree ñu defee ko foofu. Moo tax première édition bi ma defee ko fii pour bëgg rek mu gën a yaatu. Am naa ci ndigalal Serigne Modou mi nga xam ne mooy ab xalifaam, di ko ñaanal moom it yéen bi nga xam ne ndax sëñ Cheikh ku ko ma tuddoo ko wut. Kon Serigne Modou mi nga xam ne mooy ab xalifaam, ñu ngi koy ñaanal yéen bi oyof tooy, mu yàgg fi te wér, sut bàyyam aw fan te dese barke ba ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal soxna may sama doom moom tamit. Waaw, AFP du ma fa mos a jóge, parce que AFP parti ba ko ki ko moom sama waajur la, muy Moustapha Niasse, ma di ko nuyu. Di ko sax maanaam taxaw ci élection yi rek comme ni ñu taxawee rek, xam ne AFP dafa war a am cëram, coalition Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Di ñaanal président Macky Sall élection yi ñu jëm mu am ci majorité assemblée nationale ba mën a gouverner, li des ci liggéeyam mu mën ko eggale, naal yu mu naal ak yi mu bëgg a naal yëpp mu mën ko def. Kon ma bëgg rek Benno Bokk Yaakaar ñun ñëpp ñu ànd unité ci suñu biir, juboo, jàppalante ba président Macky Sall ku ne xam na réalisation yi nga xam ne tàmbali na ko ci réew mi ak yi mu bëgg a def. Te président Macky Sall ku ne xam na ne am na yar, am na ay teggin, am na xam-xam te liggéeykat la. Kon ñi koy jàppale bu ñu àndee nekk benn rek, moom it buy defar liste yi mu xool bu baax, xam ne coalition la ñu nekk, bañ a xeeb kenn, ñu àndandoo, xàccandoo, tóorandoo, li ñu bëgg mën nañ ko am. Waaw, xam nga assemblée nationale moom dogalub yàlla rek la, bu ñu fa demee baax na, bu ñu fa demul baax na, ndax ñun ci li ñu sëñ bi nàmpatale ak ni mu ñu yore woon moo ëpp salaire assemblée nationale. Assemblée boo xoolee 1 million 300, 70 millions la 5 ans yi, 75 millions la ma ñuy indil tey. Kon donc mu jóge ci madame Mbacke sama jabaru frère Serigne Mamor. Kon donc du xaalis moo ñu yóbbu assemblée nationale, ndax da am nañ ko démb ak tey soog a ñëw. Du ay lenn moo ñu fa yóbbu lu may taxawal fa askan wi ak war faa dem dem fa. Suñu fa demee baax na, bu ñu fa demee du tee ñu des Benno Bokk Yaakaar di jàppale président Macky Sall, parce que loolu lañ gëm. Man en tant que Moustapha Niasse mi ngi jàppale Macky Sall, dama koy jàppale. Xam nga troisième mandat moom moo ne bu ci kenn wax, kenn xamagul, parce que am maanaam xam nga fi mu ne boo xoolee président Macky Sall nekkul ci troisième mandat, ci deuxième mandat la ne, parce que 7 ans yi bokku ci, parce que noonu la Ablaye Wade defoon, ñu di ko coow ak a wax, mais daf ci am droit mandat 7 ans bi.
Bi mu ko commencé, daf ko bëggoon a delloo ginnaaw, def ko 5 ans. Ñu xamal ko ne loi du dellu ginnaaw, mu def 7 ans yi. Mu pare, ñu joxaat ko deuxième mandat. Deuxième mandat bi nag, bu ko neexee moom, des na ci moom mu def ko, mais bu ko laajee am na ci droit. Te seen ñi seen xel màcc ci loolu xam nañ ne président Macky Sall am na droit defet beneen mandat wu 5 ans. Ñaari mandat 5 ans lañ wax yu tegaloo, mais waxuñu mandat 7 ans ak mandat 5 ans bu tegaloo. Loolu moom waxuñu ko. Man ci sama gis-gis, man su ko bëggee dama ta Moustapha Niass bëgg jàppale ko ca, ma jàppale ko. Man Moustapha Niass rek laay déglu. Bu ne vert na, vert na, bu ne ñuul na, ñuul na, parce que awma lu may namm ci politique. Parce que su ma ci namoon dara ba léegi, xool naa foo xam ne tey jii bu ma fa demoon, ça c'est sûr et certain que damay nekk député, mais soxlawuma ko. Li ma soxla mooy jàpp sama dignité ci man. Transhumance gëmuma ko. Maanaam tey bu Samba Yàlla créé woon parti, du ma fa jóge. Te Moustapha Niass ak Samba Yàlla, c'est la même chose que moi, sama baay la. Kon donc gisuma lu may tax ma jóge fa. Day jàppale Moustapha président, te président Moustapha Niass dafa bëgg président Macky Sall, jox ko léppam, jàppale ko. Kon donc ñun dañuy des Benno Bokk Yaakaar rek di jàppale président Macky Sall. Lu mu xool ba tracé ko, xam ne lii moo gën, loola moo gën. Mais nag buy tracé tamit, na tracé li nga xam ne militant yi, parce que tamit base politique da cee am solo. Parce que tey élection yii ñu génn, nga xam ne dañoo demoon assemblée muy équipe juróomi nit, ñu gagné, ñu changé ko, jël juróom yi teg fee. Pourtant xeexuñu, ndax man sama carte Benno Bokk Yaakaar, mais ñiy ànd ak yow ñooñu dañuy sanctionné. Mais tax kenn ku ne daal sa cër nañ la ko jox. Coalition la ñu wax, nañu def doxal coalition bi, kenn ku nekk ñu xool la nga am ñu jox la ko. Waaw, loolu maa ngi sant Soxna Aïda ndax taxaw na ci bis bi bu baax a baax a baax, te du ci bis bi rek lay taxaw, day taxaw ci yeneen ak yeneen. Di sant bu baax Soxna Absa Giro, madame Mbacke, di sant borom fondation bi, sant bu baax Soxna Astou bu Serigne Moutala bi nga xam ne sama doom la, sama rakk la, nekk ak man te may ma jàmm, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Di sant sama rakk, di sama caatu yaay mi nekk ak man te fa kastaluñ ma. Di sant mboolem ku ma jàppale, jiital ci cant gi nag xuru kànk ak boofil, di beral cant soxna Maami Jaxate sama mag ak soxna Mbenn Kan, xam ne buñ may xool bëti loota lañ may xoole, yërmande ci dama koy remarqué ci ñoom. Kon maa ngi sant ñëpp, di sant Serigne Cheikh mi nga xam ne ak maa xam fa ma jële ak fa ma yóbbu. Su ma toogee ñu may jox ay valeur 75 millions, di ma defal lu nekk, Yàlla ak jëmmam a tax. Sama sëriñ bi ak ma laa gërëm, Yàlla na Yàlla yokk say leer te taas ñu ci sa barke. Sant naa ñëpp daal.